Waaye ku ne war naa xam la lay jëriñ, ku ne war naa xam la lay lor. Waaye mënoon na noo sóobu yoon Yàlla, di jéem suñu kem kattan, di def ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax te Yàlla tax. Ngay xeñtu Sëriñ Tuubaa ba xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, loo ko gën a xeñtu gën koo xam, gën koo bëgg, gën koo nangul, gën koo fas yéene lëngéeyal. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa. Te leen na ngeen wóor ne ku ci dëggal Sëriñ Tuubaa dana la gàttal. Ñun ñëpp a ci yem, ku dëggal aw ci yoon wa Sëriñ Tuubaa dana la gàttal. Ci fii ci dund gii rek laa wax, ci dund tey gii rek laa waxuma du rawatina dund ëllëg. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa.
Mbokk yi bàyyi xel di topp xasida gu tedd gi di Nuuru Daarayni, ñoo ngi dellusiwaat ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di ko ànd ak yéen. Mbokk yi, mel ni kon démb ñu ngi daane woon ci ala lasi tayabta qalbiya bihi wa juttali takarruman bi yëbbihi sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali wa hablahu fiya masaratin tadum yaa man bihi lahu jaaltani xadim. Fu sëriñ bi doon jullee ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu doon waxee ne yow Yàlla, salaatu salaam ki nanga ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaa teelee sama xol ci dara jàmm, waaye yaa ma tabe say tiraanga ci weer yi ak bis yëpp ak at yëpp, maanaam tabe nga ma ci say tiraanga. Te waxoon nañ kot maanaam li nga xam ne mooy bi yëpp bi li ci sëñ bi jublu mooy wa juttali takaruman, yaa ma tabe say tiraanga bi yëpp bi ci weer yi ak bis yeeg at yeeg yëpp, tabe nga ma ci say tiraanga. Mooy baagi ak yaagi, mooy fukk weer yi ak ñaar yi nga xam ne ci lay julli ci yonent bi di ko tagg. Bu dee asaxeer gi ak baagi nag muy juróom-ñaar, mooy juróom-ñaari bis bi, mooy ayaamul usbon, fan yi nga xam ne ñoo nekk ci semaine bi la ci jublu. Mu ne kooku mooy sunu sang bi, trop mooy Muhammad, salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp tey ji ak ëllëgu nu jëm. Na nga ko may moom yonent bi ci man, na nga ko may ci man moom yonent bi, yow Yàlla na nga ko may ci man ay mbégte yoo xam ne dañuy sax ba faw. Yow mi nga xam ne yaay ki ma def ci dara jàmm may sax dàq di ko liggéeyal, waaye itam moo ci féete kaw itam. Mu mel ni kon démb foofu lañ yemee woon. Tey ñi war a sos ak yéen incha allah bu soobee suñu borom tabaraka wa taala di leen ko toppal. Tey ñi war a dalee ci waxab li walidaya fii buruuri masaratan tabqa bila xuruuri. Ba tey sëriñ bi mi ngi continuer di ñaanal ñaari way juróom ak ni mu leen fonkee ak ni ko Yàlla digle, nga xam ne kenn du ko ci jiitu. Ndax suñu tubaab wax naa leen xasida ak ñaan yëpp boo ci dugg rek da ngay fekk bi ñaanal ñaari way juróom, muy soxna Jaaratullahi ak Maamor Anta Sali. Mun yow suñu borom waxab maa ngi la ñaan nga may li waalidaya ñeel sama ñaari way jur fii buróor yi ci li nga xam ne mooy ak ay tiyaaba. Buróor boobu maanaam la muy teg fa mooy ay tiyaaba, ndax ñaari way juróom moom manut leen di ñaanal lu dul njëggalug Yàlla ak yërmandem fa nekk ci seen biir bàmmeel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am waaju mosoon ñëw ci moom na ko waaw, sama ñaari way jur faatu nañ bu yàgg, ma bëgg nga waxal ma ana lan moo gën ci ñoom ma di leen ko defal. Yonent bi na ko dee leen defal istixfaar, istixfaar de moo ci gën. Bu istixfaar wéyee nag mooy ña nga xam ne sa ñaari way jur bi nekk ci suuf di dudd dañoo fasante woon ak ñooñu kóllëre, nga wéyal kóllëre googu. Waaye nañ daan jokkee mbokk itam nga di ko jokkee mbokk. Moo tax kon ñaari way jur jiitu la ca gën nga di leen ñaanal Yàlla yërëm leen waaye jéggal leen, loolu moo gën ci loo leen di jox. Waaye nag di wéyal kóllëre gi ak jokku mbokk, ndax loolu rek moo nekk ci kaw suuf. Moo tax sëriñ bi ne waxab Yàlla na nga may li waaliday ñeel sama ñaari way jur fii buróor yi li nga xam ne mooy li ma leen di ñaanal mooy tiyaaba ji na yegg ci ñoom rek. Moo tax mu ne masaratan na doon ay mbégte yoo xam ne tax xaa day des di sax ba faw bilaa xuruuri ci lu benn woro. Maanaam li ma leen di ñaanal yëpp ci xeeti mbaax ak njéggalu Yàlla ak yërmande na leen fekk seen biir bàmmeel, te loolu du moso dog ba ilaa abadin. Ba bu mu fi beekoo sax fu ni Sëñ Tuubaa bayeekoo na fi ci saayir kenn gisatut ko, waaye ku nekk xam ne ne ñaari way juróom sunu borom mu ngi leen di dotti ay xéewal fañ nekk fa tabaarakallaahu. Lu ko waral mooy xasaa yi mu bindee di leen ci ñaanal. Xasaa yi buñ koy jàng mel na ni ñu nit ñi ngi ñaanal ñaari way juróom, waaye nag di ñaanal sunu ñaari way jur, nga xam ne loolu ko tiyaaba ji kenn du xam nu muy toll. Moo tax ma ne waxab Yàlla na nga may li waali day ñeel sama ñaari way jur fii buróor yi li nga xam ne mooy li ma leen di baaxee di leen ko ñaanal ci xeetu njëgal ak yërmande. Nang leen may fañ nekk seen biir bàmmeel masaratan ay mbégte, nga xam ne fi nekk seen biir bàmmeel bi duñ gis lu leen fa naqari mukk, ay mbégte yoo xam ne tabxaa day des rek, day sax rek bilaa xuróor yi ci lu ak woro. Nga xam ne li ma leen di ñaanal di leen def ci xeeti teraanga yépp te ñu ngi seen biir bàmmeel na leen fa fekk te du mos a jeex te woru bu mu ci am. Lu ma leen di ñaanal yëpp daal na ko Yàlla nangu te na leen fekk foofu seen biir bàmmeel juróo leen ay mbégte.
Bàyyi na ba tey wax jooju mu ne yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa qudus yaa mukrimu yaa yàllaahu woo naa la yow Yàlla, yaa rahmaanu yow mi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahimu tey ajiram ku lu soob ci àllaaxira, yaa maliku yow Yàlla miy buur, yaa qudus tey sellaa kon bi, yaa mukrimi yaa yow mi aji terale ji te yow yaa ki ma teral. Mu mel ni ba tey Yàlla du ko wuyu ci nim ko woowee ci turam yu màgg yu sell yi, mu ne ko ministarayta kullama xaniya bii bila iqalatin wa qutli rabbi. Sëriñ Tuubaa mooy wax mu ne ko yow Yàlla istarayta jënd nga mi nii ci man kullama lépp loo xam ne bii jaayoon naa la ko xaniya nga jëlee ko ci man, jënd nga ko bila iqalatin ci lu dul waxaale sax, wa xuttali te womatal nga ma rabbi njëriñu rabbi wal awal. Waxoon naa leen lam doon jaay Yàlla, sëriñ bi jox marchandise ma Yàlla, Yàlla jox ko njëgg ci weeru gàmmu la xewoon. Moo tax muy yomba nettali weeru gàmmu li ko ci Yàlla defal. Li mu am lépp lépp Sëriñ Tuubaa day wax ne li ko boole ci waa ahlu badar sax maanaam ci weeru gàmmu la. Weeru gàmmu defal na ko lu ne kon ngir lan lu ci yonent bi gane jamono, te moo doon koo xam ne moom mooy liggéeyal yonent bi. Te bu ngeen xoolee sëñ bi tukkim bi lépp métti yi ci ëpp ci weeru gàmmu lañ ko doon teg. Nga bañ ko génnee weeru gàmmu, atte boobu ñu ko doon atte ci Ndar ak Ndakaaru yëpp weeru gàmmu la tombé toon. Kon ngeen xam ne Sëñ Tuubaa gàmmu buñ ko naroon a gannaawal bi daal ko sax moom murit moom ñi mut ko wax mukk. Moo tax mu ne ko yow Yàlla istareta jënd nga mi nii ci man kullama lépp loo xam ne bii jaayoon naa la ko andi yam wëlis ma, mooy nga jëlee ko ci man, jënd nga ko bilaa iqaalatin ci lu dul waxaale, maanaam waxantuñ sax da nga ko jënd lépp lépp nga ramas jënd ko. Te waxutali wommat nga jox ma rabbi njëriñu ko rabiul awal. Rabiul awal mooy weer wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono, nee na njëriñam yëpp womatal nga ma ko. Mu ne yow sunu borom sëlli Yàlla nga doolu ko salaatan dolli xéwal goo xam ne tuxullido dana saxal dàkk lii ci man asaman njëg gi. Gis nga njëg gi moom lay wax, njëg gi nga xam ne Yàlla daf koo jox mu jox ko marchandise ma, nee na maanaam njëg gi bu mos a dindee ko sama tenq bi, maanaam na sax ci man ba faw. Te watuwasilu na nga yeggalee lii ci man bu saaraatel saman mbégteeg jamono yëpp, maanaam jamono yëpp nañ may bégee man Sëñ Tuubaa, jamono yëpp moo xam weer yëpp at yëpp jamono yëpp, maanaam fu ne dañuy bégee Sëñ Tuubaa. La ko waral dafa doon suróoru sakirina, suróoru saalihin, suróorul muttaqin, dafa doon mbégteeg ñi ragal Yàlla, doon mbégteeg ñu baax ñi, doon mbégteeg ñi sant Yàlla. Moo tax jamono yëpp dañuy bégee Sëñ Tuubaa. Moo tax man yow Yàlla watu wasilu na nga jox, mooy na nga yeggalee lii ci sama jëmm ji bu saaraati sama mbégteem jamono yi, nga xam ne léegi jamono yëpp dañuy bégee Sëñ Tuubaa. Saa yi waxtu wu daw rek fa tabaarakallaahu dañuy bégee Sëñ Tuubaa. Waaye nag mu ne maa salaam naan ko sëlmal goo xam ne yuqalilu dana saxal dàkk lii ñeel ma asafa ak sell. Mu ne waaye salaatu wasalaam googu na nga ko sotti ala la ci kaw yonente bi salaatu salaam mi nga xam ne wusifa, gis nga tagg na ko, mu ne mellalees nañ ko bi usni xayrin borom nopp yiw bi, nopp bi nga xam ne lu baax rek lay déglu, bu jeexee rek jeex na, du ci teg leneen. Mu ne na ànd koog salaam goo xam ne salaatu googu na ànd koog sëlmal goo xam ne daana ma saxalal ak sell, ma doon ko set wicc sell, benn nëx nëx du ma tëq te du bokk ci samay jëf, samay jëf ak man ci sama jëmi bopp ak samay jëf yëpp day sell, dara du ci ànd, dara du ci taq. Waaye mu ne gis nga salaatu salaam googu na nga ko sotti ci ko yonent bii nga xam ne dañ koo mellalee borom nopp yiw, ndax Yàlla moo ko njëkk a mell noo taggee ko. Qul usnu xayran lakum wa yuminu billahi wa yuminu walil muminin wa rahmatun lillazina amanu minkum. Daa dina wala sinu yoosuuna rasulullahi lu maxsaabun alima. Yéeféer ñi dañoo waxoon ne yonent bi benn nopp la, maanaam loo ko wax rek da koy gëm ci sens, du ko yurife. Yàlla ne ñi nga xam ne dañuy lor yonent bi salaay salaam di wax ne benn nopp la, di ko ayibal, ndax koo wax na benn nopp la kooku ayibal nga ko. Mu ne ñi nga xam ne ñi ngi koy def nag ñooñu mbugal mu rëy dal na seen kaw. Waxaat ci suuratu wala seen yoosoona rasulullahi lu maxsaabun alim, ñi nga xam ne dañuy lor yonent bi salaay salaam mbugal mu métti dal na seen kaw. Kon ab yonentu kenn du ko lor, rawatina ku mel ni yonent bi salaay salaam nga naan benn nopp la, loo ko wax rek loolu lay jàpp. Sunu borom tagg ko setal ko ci wicc wicc ne moom kon nopp bi lu baax rek lay déglu, fa tabaarakallah bu jeexee rek bàyyi na. Moo tax mu ne ala la ci salaatu salaam gi na nga ko sotti ci kaw yonent bi salaatu salaam mi nga xam ne wusifa mellalees nañ ko, maanaam mellalees nañ ko bi usni xayrin borom nopp bi yiw bi, nga xam ne daal nopp bi fa tabaarakallahu yiw rek lay déglu, bu jeexee mu noppi. Mu ne sayidna kooku mooy sunu sang Muhammadin, turam mooy Muhammad, wala alayhi salaatu ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fil haali fii ci àdduna wal maali ak dellu abati mooy liimal xiyaam. Mu ne yow sunu borom wa wajjihil mabiha xani abada li xayri saati wa suróori abida. Mu ne yow Yàlla wa wajjihi na nga jëmale al mabiha la nga xam ne jaay naa la ko, xanii mu wëlis ma abada ci luy sax ba faw, na nga ko jëmale li xayri saati mu jëm ci fudut sama jëmm, te wa abida na nga ma saxalal dakk suróor yi samay mbég. Mu ne ba léegi mi ngi wax rek lim jaay Yàlla, maanaam day wane lam jaay Yàlla génn na ci moom ba set ci te dootul ñëwati ci moom, Yàlla dàq na ko, kenn ku nekk dem na, Yàlla jël na marchandise ma waaye jox na sëñ bi njëg gi te kenn dootu xàcc. Mu ne loolee nag la ma la jaay na nga ko jëmale fu dul sama jëmm, waaw, waaye nang ma ci saxalal ay mbég, te mbég du lenn lu dul payoor ga ko ca Yàlla dafay, te wax na ne Payoor gi du mos a dog ba saa di taxaw, Yàlla da koy fay. Moo tax ma ne woowee ji na nga jëmale almabiha la nga xam ne jaay naa la ko xan yi mu wëlis ma mu bàyyi ko ci man ma jaay la ko abada ci li sax ba faw, na nga ko jëmale li xëyri saati bu jëm ci ku dul sama jëmu ji. Te wa abida nag ma saxalal dàkk suróor yi samay mbég fa tabarakallahu. Mu ne waccal neel yow ma wo bax dal yow mi xaan kulli ma lam tarda lii saa saw mi. Mu ne waccal ne Yàlla nag ma def al yow ma tey jii yow Yàlla, wa bax dal yow mi ak gannaaw tey jii, xaan kulli ma wëlis lépp loo xam ne lam tarda gërëmaloo ma ko lii ñeel ma saa saw mi may borom ak woor ci loolee muy noppi. Gis nga fu ne saw mi gi jubluwut ci maanaam koor rek, waaye nopp ci lu Yàlla gërëmul rek, ndax nit bu noppee sax ci lu Yàlla gërëmul dañuy jàpp ne ku koor la. Inni nasartu li rahmaani sawman falan ukallima yawma insiyan. Gis nga Mariama, sayyidatuna Mariama, bi mu amee doom dafa nasiroon ne du ma wax ak kenn, maanaam jubluwut ci woor déedéet, dafa noppi rek, ndax ku jur doom ba noppi te amoo jëkkër, kon boo demee say mbokk danañ la tuumaal, danañ la xas-xas bu ne, waaye suñu borom na ko waxal ne damaa nasiiral Yàlla koor, mooy du ma wax ak kenn kuy ko jóg nit, ba Yàlla def la muy def muy waxloo jëmmi doomam ja, mu xamal ñëpp ne kii du doomi njaal, jaamab Yàlla la, te mooy xaala inni Abdullahi atanil kitaab. Kon saa saw mi bu ñu waxee woor mooy ki nga xam ne tey moo tax moom nga dégg Sëñ Tuubaa di wax ca njëlbéen nëx bi, ki nga xam ne day woor, woor ci ñaawteef yi, ñaawteef mu mën koo def, mu ne gàññ mu mën koo def, waaye mu woor ci mel ni ku falut, kooku de dana dog fa innahu yufturu bil fadaili, kooku dana dog ci ngëneelu suñu borom yi, te dog ci ngëneelu suñu borom yi amul lu gën a duuf. Moo tax ma ne wàccal ne maa ngi ñaan nga def ma al yow ma tey jii wa baxdal yow mi ak gannaaw tey jii xan kulli ma wëlis lépp loo xam ne lam tax gërëmaloo ma ko lii ñel ma saa saw mi may borom ak woor ci loolee lu Yàlla gërëmu rek ma woor ca, maanaam noppi ca, bu ma ci am benn yitte déedéet. Loolu mooy woor gi, waaye jublu ci koor gi nit ñi la def koor ak farata yi déedéet, maanaam noppi ci lu Yàlla gërëmu rek. Gis nga fu nekkoon indi na juróom-ñaari bayit mu jublu ci rek juróom-ñaari bis yu am ci semaine bi. Moo tax gis nga bu yegsee bu ko tënkee bu yegsee foofu da ngay dégg mu ne waxab leel yow ma. Lu tax mu indi yow ma? Parce que semaine bi la ci jublu. Moo tax bi mu yegsee fii bi muy daaneel mu ne waccal ni leel yow ma wa bax dal yow mi an kulli ma lam tardali saa saw mi. Juróom-ñaari bayit yii mu indi yow ma ci juróom-ñaareel bayit bi la waral mu indi yow ma mooy semaine bi ci boppam juróom-ñaari bis yooyu la ko tënkee. Moo tax bi mu yegsee fii mu ne wax wàccal ni yel yow ma wa bax dal yow mi an kulli ma lam tardali saa saw mi. Léegi indi na juróom-ñaari bayit mu jublu ci juróom-ñaari bis yi nga xam ne ñoo nekk ci biir semaine bi. Mu ne Yàllaahu yow Yàlla woo naa la yaa Rahmaan yow mi xewlaa kon bépp mi néew ci àdduna, yaa rahim tey ajam ku lu soob ci àllaxira, yaa maliku yow muy buur, yaa qudusu tey sellaa kon bi, yaa mukrim yaa tey aji teral ji tey yow yaa ki ma teral. Mel ni Yàlla du ko wuyuwaat, mu ne ko ministarayta sillahin wa xuttali badalha wa biri daa ko juttali. Ba léegi marchandise moom lay wax mu jaay Yàlla. Mu ne istarayta yow Yàlla jënd nga mini ci man sillahin sama marchandise, wa xuttali waaye womatal nga ma badalaha lu wettee marchandise ma te mooy njëgg. Kon nag wa jutta maa ngi lay ñaan nga tabe nga may lii ñeel ma biri daaka li nga xam ne mooy sa ngërëm. Mu ne jënd nga ci man marchandise mi, waaye nag comme jënd ko nag ma jox lu wettee lool, te la wettee lool mooy njëggu ko Yàlla jox te kenn dootu taxancati. Waaye nag mu ne bu loolu amee yëpp maa ngi lay ñaan nga may ma sa ngërëm, maanaam ngërëmal Yàlla. Kon da nga cey dégg ne Sëñ Tuubaa la ko Yàlla may, kenn mëntu am ngërëmal Yàlla lu dul Sëñ Tuubaa du la gërëm. Waaw, loolu moom tubaarkalla amul werante. Ñu ne ko istareta jënd nga mi nii ci man si la sama marchandise wa xuttali ta maa ngi lay ñaan nga womatal ma baddalaa lu wettee marchandise ma, mooy marchandise moom la jox la ko wettee nag ma ko womatal jox ma ko. Wa juttata na nga tabee lii ñu la biri daaka li nga xam ne mooy sa ngërëm, maanaam daal kon ngërëmal Yàlla la wax ne na ko Yàlla may ci jëm boppam, te loolu mooy li gën a duuf ci mboolem. Salli salaatan lii taquudu kullama lixtartahu wal qalba minni xalima. Mu ne yow Yàlla salli Yàlla nga dolli xel salaatan dolli xewal goo xam ne taquudu dana womatal lii ñel ma kullama lépp loo xam ne ixtartoo yaa ma ko tànnal lii ñel ma, waaye wa allima Yàlla na nga xamal alxolba alxalba xol ba mi nii ci man. Mu ne yow sunu Borom maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne moo may womatal lépp loo ma tànnal, lépp loo xam ne tànnal nga ma ko rek la ma koy womatal indil ma ko, mooy xeeti tiyaaba ye payooree la ma koy womatal indil ma ko mooy jëmi salaatu gi. Waaye na nga xamal sama xol, te mooy xol boo xam ne day xam Yàlla, mooy maxrifatu, te mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi gën a kawe te góor Yàlla yi di kuut, te mooy xam-xamu maxrifatu. Te loolu wax na ci barab yu bëri ne suñu borom may na ko nabi nabaxtani faltasit xelman wa maxrifatan, yow Yàlla yaa ma yeyal sa bopp, kon nag ma dolli ay xam-xam, waaye nag ak xam-xamu maxrifata mooy xam Yàlla. Mu ne sël Yàlla nga dolli ko salaatan dolli xel goo xam ne taquudu dana womatal lii ñeel ma ba faw kullama lépp loo xam ne ixtartoo yaa ma ko tànnal lii ñeel ma. Waaye nag waxallima na nga xamal mi nii ci man alxal ba xol, maanaam sama xol na nga ko xamal mooy xol boo xam ne day xam Yàlla. Waaye nag moo xam salaami naan ko sëlmal goo xam ne yusibu dana dàqali ci waaye mu jëm ci ku dul man kulla adduwin bépp noon wa asan ak bépp lor fa yasabu bu ko defee sabab sus mu dal di dàqu dem. Mu ne salaatu gi na ànd ak sëlmal goo xam ne moo may dàqal bépp noon ak bépp lor mu jëm ci fudut man, nga xam ne day dàqu ba génn set wicc ci man.
Lépp luy xeetu noonu wala lor seen noon yi, maanaam lor gu ñee lore, moo xam ci seen làmmañ la wala ci seen xol ak lu mën a doon rek, ñoom noonu yëpp, maanaam jëmmi salaam gi na ko dàq mu jëm ci fu dul man, nga xam ne day dàqu dem. Moo tax mu ne kullu adun bépp noonu wa asan ak bépp lor wa yasxabu nga xam ne faahuk sababiya la, sabab suuf dana dàqu dem. Waaye mu ne jëmmi salaatu wasalaam gi alal la si na nga ko sotti ci kaw yonent bi salaatu salaam mi nga xam ne yasuruhu dana ko bégloo baqaa yi sama des gi ma fee des maal kitaab bi ànd ko téere bii di alquran ak dëxëra te diirub jamono lay nekk, wartiqaa yi ak sama yëkkatiku daraja. Seydina kooku mooy sunu sang Muhammadin trop mooy Muhammad wala ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fi la xaali fii ci àdduna wal maali ak delluwaat ba te muy ëllëgee ma xiyam. Mu ne jëmmi salaatu salaam googu nga xam ne moo may womatal lépp loo xam ne yaa ma ko tànnal, waaye moo may jox xam-xam boo xam ne mooy xam-xamu maxrifa, naanu ko salaam goo xam ne moo may dàqal mu jëm ci fudul man bépp noonu ak bépp lor nga xam ne day dàqu ba dem ba set wicc ci man. Mu ne jëmmi salaatu salaam googu nanga ko sot ci kaw yonent bi salaatu salaam mi nga xam ne des gi ma fee des man ak alquran, nga xam ne wax na ne fekk alquran ak fi moom Sëñ Tuubaa du fi bay ko, mu ngi fi. Te loolu nee na day bégloo yonent bi, ndax yonent bi Sëñ Tuubaa da koo matee sëkk ci wuutu ko, Sëñ Tuubaa da koo matee sëkk ci wuutu ko ci bépp fànn, ndax moo doon léppam. Bu dee alquran ak njubam gi saahiran baatinan al wirasatul usma lépp sëriñ bi da ko doon saahiran baatinan. Mu ne nag des gi ma fay des ànd ak alquran diirub jamono, loolu day bégloo yonent bi, da koy kontaan lool, ndax ku am tabaarkalla jëwriñ joo xam ne matee nu ko sëkk, fa tabaarakallahu da nga kontaan ci ay biram, ndax du bàyyi dara te sart yëpp dana ko matal. Moo tax mu ne salaatu salaam nga sotti ci yonent bii nga xam ne dana ko bégloo di ko kontaan loo guddi bëccëg day sawar fu ne yonent bi boo ko mënoon a gis ma ngay bég rek nga Sëñ Tuubaa ni mu ko wuutee ci toolub lislaam. Waaw, te ànd nag alxuraan ji nga xam ne moom la Yàlla wàccoon ci moom, te Sëñ Tuubaa ñu ne yonent bi may na ma ko, léeg-léeg mu ne jox na ma ko sarax wala hadiya, léeg-léeg mu ne Yàlla may na ma ko, léeg-léeg sax mu ne Jibril may na ma ko, lépp bind na ko ci ay xasaa itam. Te nee ne dama fiy des ànd ko alxuraan diirub jamono, waaye nag ak sama yëkkatiku daraja, nga xam ne damay yëkkatiku daraja mooy damay tiim ñëpp fa tabaarakallaahu. Nee na kookee nag nga xam ne des gi ma fay des ànd ak alxuraan te diirub jamono lay nekk ak yëkkatiku daraja da koy bégloo. Nee na mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad, salaatu ko ni ñëw ba ci waa këram ak saabaam yi tey jii ak ëllëgu ñëw. Mu ne wàccal Yàlla nga def yow Yàlla xayaati sama dund gépp masara muy mbégte li na bi ñeel yonent bi, yaa man yow mi nga xam ne bii ci darajaam ka fayte nii ci nga ma fegalee madara li nga xam ne mooy ak lor. Mu ne yow Yàlla na nga def sama dund gi yëpp muy mbégte yonent bi. Ah, wax na dëgg, dundam lépp mbégte yonent bi la. Yow Yàlla mi nga xam ne ci darajaam ci nga joggi fa tabaarakallaa fegal ma lépp luy xeeti lor, Yàlla lor bu mu mos a fegal rek teggil ma ko. Loolu ci daraja yonent bi salaay salaam moom la xool, ndax mboolem yonent yu fi jiitoon itam lor xat-xat yi nekkoon, moo xam noo wala Muusa wala Isa, ku ci ne rek tiis tiis yi nga xam ne say noon tegoon nañ la ko wala Yàlla suñu borom tegoon la ko ba nga génn ca, loolu yaa ngi ko amee ci daraja yonent bi salaay salaam. Kon loolu rek lay feddale. Mu ne waccaal Yàlla na nga def xayaati sama dund gépp masara muy mbégte li ne bii ñeel yonent bi. Yaa man yow yaay ki nga xam ne bii ci daraja moom yonent bi ka fayte ne ci nga ma fegalee yow Yàlla ma dara lor. Koo xam ne léppam léppam bu yëkkatee xalimaam rek Yàlla ci boppam mooy reeloo yonent bi. Addahaka rabbi rasulillahi alayhi taslimatu muxsillahi. Yonent bi salaay salaam ci misaal sax ci waxin, bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa dafa yëkkati xalima gi ci waxin te yëgut ko, Yàlla moo naan ko sa waa ji commencé na, yonent bi commencé muñ. Xam nga kooku fa tabarakallah du morom. Ba léegi mu ngi commencé di ñaanalaat way juróom, muy ñaanal yim leen di ñaanal mu fekk leen fañ nekk ci seen biir bàmmeel. Moo tax nga war a xam ne xasida ak Nuuru Daarayni xasida gu yéeme yéeme la ci li mu lamboo. Da wax naa ne li ci sëñ bi ñaanal ñaari way juróom kenn xamu nu mu toll, lu bari bari la. Moo tax ma ne wàccaal Yàlla na nga def buróor yi baaxee gi may baaxee waalidaya sama ñaari way jur waasila muy aji yegg ilayhima jëm ci ñoom ñaar, xayru buróorin muy ngën ci ak baaxee xaasila goo xam ne aji xàgg la ci ñoom. Gis nga mu ne na nga def sama baaxee gi ma leen baaxee mooy ñaan gi mu leen di ñaanal, di leen ñaanal njéggalug Yàlla ak yërmande. Ndax yonent bi nee ne ku sa way jur génn àdduna bañ dugal ko ci biir suuf, loolu moo ci gën. La ci njëkk nag mooy di leen ñaanal istixfaar, ndax nit ki balaa ñu ko yërëm bu leen fàtte ne dañ koy jéggal. Kon nit ki buñ ko jéggalee rek dox ko yërëm. Moo tax suñu borom doo jàng fenn ci alquran mi ne innahu huwa rahimul xafuur, déedéet, innahu huwal xafuur rahim rek. Ndax nit ki balaa ñu koy dugal aljana du ko dugal ci biir yërmande Yàlla, dañuy fóot ay bàkkaaram yëpp. Kon Yàlla ku muy dugal aljana ku ne fa tabaarakallahu day fóot sa bàkkaar ba nga set, ragg la ba nga set, doog lay dugal aljana. Aljana jooju nga xam ne war na sana maa fi sudóoru min xilan ixwaanan. Kon nag baaxee wayjur dafa am solo, ndax wayjur fu mu jaar nit ki la. Moo tax suñu borom ne waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran. Nga xam ne booy xool laay yi yëpp li ko taxoon a wàcc mooy Saxdu Ibnu Abi Waqaas. Ku nekk xam ne ne saxaaba yi dafa bokkoon ci ahlul xasrata al mubashara bil janna. Bi mu toogee ci dugg ci lislaam, te la tax mu dugg ci lislaam bokk na ci sabab yi muy Abu Bakr Siddiq, moo tax mu dugg ci lislaam. Te yaayam nag ab yéeféer loon. Léegi bi Saxdu tuubee dugg ci lislaam, yaayam nag ci la wax Saxdu na ko bis ni ki tey de fekk tubbihoo ci diine ji nga nekk te muy diine yonent bi, gëmal ne dootuma lekkati, dootuma naanete, du ma defati dara, fekk tubbihoo rek. Te gis nga yaay nu mel ci doom fa tabarakallah ak nu muy bëggee doom. Saxdu moom it nag Ne ko yaay, boo doon am 100 bakkan par benn di dee ba yëpp dee sax, du ma tubbi mukk, dugg naa bis ni ki tey ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi wax jooju mu wax, wax ji du dara sax, waaye Yàlla day jàngale teggin. Moo tax laay joo gis rek daanaka ci alquran mu ne wa wasaynaa linsaana, kooku ci sax du la wàcc. Yàlla di ko wan nag way jur fu mu jaar ak yow. Wa wasaynaa linsaana bi waalidayhi husnan hamalatu ummuhu wahnan alaa wahnin wa fisaaluhu fii aamayn. Gis nga coono boobu li ci nekk. Waaye nag mu ne ko nag sa ñaari way jur donte ay yéeféer lañ sax, suñu borom dafa wax ne na ngay jël ay tiraanga, maanaam lu mel ni xeeti saraxa, ñaanal leen jéggalug Yàlla, yërmande yépp fa nekk seen biir bàmmeel, nga di leen ko ñaanal, ndax fi ñu jaar ak yow la. Waaye nag mu ne say ñaari waajur bu fekkee dañuy dund ak yow, ñi doon ñu weddi Yàlla, ñi bëgg laa yóbbu si weddi Yàlla, déedéet, bu leen ci topp. Waaye nag du tere nag nga def ak njëkk rafetal jëmee ci ñoom. Moo tax mu ne falaa tutihuma, waaw, falaa tutihuma, waaye nag wa saahibhuma fi dunya ma'rufan. Ma'rufan mooy da leen ñaanal njéggalug Yàlla, waaye da leen ñaanal lépp loo lu war sa diggante ak ñoom nag ci xeeti teraanga ak i njëkk ak alal loo am rek bokk ak ñoom, loolu mooy maxruuf. Waaye nag wattabi' sabiila man anaaba, sunu borom nee na toppal yoonu ki nga xam ne dafa dellu si jëm si man. Kon sa ñaari waajur buñ la juree nekk ay yahuud wala ay nasaraan yu mën a doon, te nekk ñoo xam ne dañoo askanoo ci diina wala toppuñ diina, toppuñ dara, kon bu leen ci topp. Waaye nag defal maxruuf, muy loo am bokk ak ñoom, fa tabarakallah. Moo tax fa tabarakallah waajur lu am doole la. Mu ne waccaal Yàlla nga def buróor yi baaxee gi may baaxee waaliday sama ñaari waajur, waasila muy aji yegg ilayhima jëm si ñoom ñaar, xayra buróodin muy ngën ci ak mbaax, waa xaasila goo xam ne aji yegg la sa ñoom, nga xam ne fañ nekk seen biir bàmmeel daal lépp lu ma leen di ñaanal rek dana leen fekk. Mu ne waccaal Yàlla nga def jamiihima mboolem lépp loo xam ne jaxaltuhoo def naa ko buróor ci ay mbaax, muy xeeti tiranga, ngir lan? Lu mel ni saraxe, lu mel ni jéggalu leen Yàlla, lu mel ni liñ bàyyee ci aduna ci xeeti ndonu, lépp nga di ko def. Bu fekkee ay jullit lañ ñoom sa ñaari waajur, nga xam ne li Yàlla santoon rek ci lañ nekk, yow it nga di ko defee noonu. Waaye bul wax ne sama ñaari waajur génn nañ àdduna, lañ mënoon mënatuma ko, déedéet, boo góorgóorlu rek man ko, fa tabarakallah. Ndax Yàlla moom mooy kii teeñ, mooy ki nga xam ne mooy yen nit ki. Waaw, mooy yen nit ki, te Yàlla kum xen boo muñee rek moom moo la koy tikkal, du laal sa bopp te du la sonal mukk, du diis ci yow. Ndax Yàlla lu mu yen nit ki rek attan na ko. Boo déggee laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla toggut kenn lu mënut, mooy lu mu teg nit ki rek da ko attan. Moo tax léeg-léeg nga dégg léeg-léeg kuy bëgg a def dara sax naan ah Yàlla tegul kenn lu mu mënut, loolu waxi caaxaan la rek. Yàlla kay lu mu teg nit ñëpp dañ koo mën, moo tax lu mu teg nit ñëpp dañ koo mën. Xoolata yow tey fii, tey boo bëggoon a dox fii ba Dakar, ay waay waay coono la. Waaye Yàlla may na la xel, maanaam loo xam ne amul xel nga def ci essence war ko dem te mooy oto. Wa tahmilu asqaalakum ilaa baladin lam takunu baalighiyhi illaa bi shiqqil anfusi inna rabbakum la ra'uufun rahiim. Yàlla nee na bokk na ci xéewal yi ma leen defal mooy bu ngeen jëmoon dëkk bu sori nar a dox seen tànk yi, bala ngeen di yegg man ngeen faatu ci yoon yi, konoon coono bakkan. Waaye googu yërmande la ak ñeewantu, moo tax Yàlla tàggatal ñu oto yi ak saret yi. Mu ne waccal Yàlla nga def jamiimaa mboolem lépp loo xam ne jaxaltoo def naa ko alburoot ci ay xeeti tiraanga ak mbaax, lépp loo xam ne def naa ko li wàlle den ñeel sama ñaari waajur, xayra sax yi na doon ngën ci jëf jiiw wa suróor doon ay mbégte, maanaam doon ngën ci jëf jiw doon ay mbégte ya leen di fekk fa nekk seen biir bàmmeel, nga xam ne duñ mos a ñàkk dara, duñ mos a jàq, duñ mos a tiit seen biir bàmmeel. Xoolal lii rek. Léegi nag mu def li ñuy wax ixtibaas, indi wasaytanaa bi waalidina husna. Waxoon naa leen ci Saxdu Ibnu Abi Waqaas, man nga ne laa yi nekk ci alquran yëpp ci moom lañ wàcc, ba mu des bi nekk ci suratu al Anqaab, boobu moom ci Abu Bakrin ci la wàcc. Wa wasaynaa linsaana bi waalidayhi waaw husnan hamalat ummuhu wahnan alaa wahnin wa fisaaluhu fii aamayni, boobu nekk ci suratu Luqmaan, boobu ci Saxdu Ibnu Abi Waqaas. Waaye bu nekk ci suratul Anqaab képp képp képp, boobu moo wàcc ci Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Wa balaga arba'iina sanatan wa qaala rabbi awzi'nii an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa aslih li fi zurriyyati wa inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin, inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Moo tax sëriñ bi nag léegi nag dafa def lu ñuy wax ixtibaas, muy indi baatab alxuraan bi mel ni dafa bokk ci xasida gi te bokkul ci loolu, dafa bokk ci fan li gën a rafet ci wéy. Loolu suñu bëri na lu ñu koy def ci xasida yi. Mu ne wasaytanaa dénk nanu moom Yàlla bi waalidiina ci sunuy ñaari way jur husna ak rafetal. Nee na Yàlla ci boppam moo wax ne dee leen rafetal jëme ci seen ñaari way jur, donte sax ay yéeféer lañ. Bul xool ne bokkuñ diine rek ba tax doo jël ak njekk jëmee ci ñoom, déedéet. Maxroof moom kooku dafa dox seen diggante, moo xam ñu doon ay jullit wala ñàkk doon ak jullit. Maxroof moom mooy di jël ay teraanga di leen jox, loolu moom dalaa war. Ndax bul fàtte sa ñaari way jur lu ñuy bon bon ak lu ñuy baax baax, Yàlla ci ñoom la la jaarale. Ñoo la nàmpal, ñoo lay teete, ñoo lay jox lu ne. Te loolu yërmande jooju nga xam ne yaay ak doom moom rek la am, loolu kooku Yàlla rek xam kooku yërmande. Kooku yërmande wax nañ sax yërmande yëpp boo koy xool bu fekkoon ne 100 lañ, benn rek la Yàlla wàcc. Benn bi nag nga gis nga bàyyi ak yaay ni ñuy amee cofeel ci doom ji ak yërmande, benn boobu képp la. Mais yeneen ya ci des yëpp Yàlla da koy xaaree nit ñi ngir ëllëg yomal xiyaam, Yàlla ñu ci Yàlla dugal. Mu ne wasaytanaa dénk nanu Moom Yàlla bi waalidina ñeel sunu ñaari way jur husna ak rafetal. Yaa man yow mi nga xam ne jaxalte ni yaa ma def asna may ki gën a kawe xadiman ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi salaay salaam. Yaa ma def loolu, bëri na lu mu ko wax ci xasida gi. Yaa ma def ma gën caa kawe ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi salaay salaam. Bi ñaanalaat ñaari way juróom, mu ne icci yàlla na nga fay ani jëlee ci man, mu mel ni maa ko def waalidee sama ñaari way jur, nang ma leen fayal, manu ma leen di fay de, nang leen fay xayran ay yiw yoo xam ne yëkk suru yu bëri lañ nekk, yu bari bari lay nekk, kenn du ko mën a compte. Yaa xaalixan woo naa la yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji bind maa sixtu lu la neex, waaye nag yaa moo assiru, yaay aji gënal ji, yaay aji ëffal. Yàlla moo bind lépp, waaye ku ko soob moo yëkkati ko teg ko ci kaw ñi. Ku ko soob rek, al mu assiru mooy koo xam ne mooy ëffal, mooy gënal ku ko soob. Da nga fekk sax koo xam ne nii way juróoma ko jur, fekk Yàlla moo ko jël yëkkati ko teg ko ci kaw way juróom. Loolu day am, loolu yëpp day am. Moo tax mu ne ko yaa xaalixan maa sixtu yaa mu assiru, yow yaay aji bind lu la soob, waaye yaay aji gënal lu la soob. Kon nag maa ngi lay ñaan bi xaqi wàccika ci xaq sa jëmm ji alkarim ji aji tedd, tahiri na nga laabal kulliyati sama lépp, waaye wa maxiri na nga ñawal alxalba xol ba mi nii ci man. Sama xol na nga ko namm ba mu ñaw, nga xam ne dara du ci nekk lu dul ab maxrifa ak xam borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax ma ne maa ngi lay ñaan bi xaqi wàccika ci xaq sa jëmm ji alkarim ji aji tedd, tahiri na nga laabal yow Yàlla kulliyati sama lépp, lépp lu bokk ci man rek na nga ko laabal. Waaye nag wal xal wa mahiri na nga ñawal alxal ba xol ba mi nii ci man. Sama xol daal na nga ko ñawal ba nga xam ne maxrifa rek moo ciy nekk, muy xam Yàlla fa tabaaraka. Yàlla nu Yàlla defal dégg topp.